Jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yépp xam ko ci. Recette bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam. Di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg. Nañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom. Ci juboole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo. Taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw. Jëmale ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko. Ak liy waral nit ki tàkk ba faaw. Secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara. Képp ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé. Ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan. Xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan. Li tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara. Ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi. Dal nañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi.
Maa ngi doon dégg ci yenn audio yi problème ethnique, maanaam wàllu waaso, ñu ciy wax ba tudd ci ay kilifa yu yëngu ci wàllu politique. Baaxul ci am réew, dëgg la, baaxul ci am réew. Te Sénégal loolu bu soobee Yàlla yaakaar naa ne du fi am. Kii xeet sàngam la bokk, kii xeet sàngam la bokk. Mais nag nit ñi tamit dañuy faral di fàtte, parce que xam nga contexte dafa am ci am mbir, maanaam wax bu nekk dafay am contexte, maanaam li kulli makaan maqaal, béréb bu nekk laal dafa am nu ñu fay waxee. Su ko defee wax ji day am contexte. Contexte bi Sonko doon waxee, il faut ñu comprendre ko. Contexte politique dur la woon. Te lu jiitu loolu, lu jiitu sax Sonko di wax loolu ak acte yi nga xam ne président bi fi nekkoon def na ko, nañu xool tuuti ci administration bi nga xamee ne ñoo fi nekkoon ci gouvernement bi. Loolu doon nañ ko wax. Ah, am na ñun journalistes yi doon nañu wax naan poste yëpp, ngeen baal ma, ay xeetu nangama fa nekk, ndax bëgguma tudd xeet sangam, waaye président bi fi nekkoon am na fu mu bokk. Ñu ne boo demee ARTP, ñu ne kooku fee la bokk. Soo demee aéroport, ñu ne kee fee la bokk. Soo demee intérieur, ci kii foofa la bokk, wala yaayam bokk fa, la maam bokk fa, wala fuutanke la, wala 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 wala. Xeet boobu noonu doon nañ ko kaas ci jamonoy Macky Sall. Wax dëgg Yàlla doon nañ ko kaas, ndax l'administration a été complètement bon, pas ethnicisée, mais en tout cas sampe woon nañ ko sampin woo xam ne wi xeet woo bari woon nañ lool ci poste yu bari, ba ñun ñi sax ñu ko doon dénoncé léeg-léeg. Mais loolu ba tey du problème. Mais bi problème mu politique bi baree ba jax ba jax nag, communication bi dafa amoon ay problème yi amoon Casamance, ñu dagg ko, dagg bisu Dakar Dem Dikk yi, dagg bateau Aline Sitoé Diatta, parce que rotation bi lañ doon bañ mu am. Léegi nag la taxoon kooka def ko, moo xam mu def ko ba noppi tamit. Après mu amoon ciblage. Ciblage mooy Maodo Faye mii de xam naa ne ca diw mee la bokk, xaaral ma bàyyi ba guddi ma dem jàpp ko, wala diw mee xam naa day jàppale diw. Loolu ñiy def renseignement généraux dañ ko doon def, dem di jàpp ay nit di leen ciblé. Léegi nag bi Ousmane di wax dafa xamoon loolu. Am ñoo xam ne dañ leen a ciblé di leen jàpp par guddi, am na ñoo xam ne guddi leen leen jàpp, am ñoo xam ne yor-yor lañ leen jàpp. Loolu nag moo taxoon mu ne dafa mel ne diw mi dafa bañ waa Casamance, waaye waxul dafa, xam nga mu ne woon diw dafa bañ askan sangam. Waaw, bañ bañ nag laa wax. Waaw, sant yooyu nag la ko waraloon mu ko doon tudd booba dafa mun ciblage, jekki-jekki wut ab liste yoo xam ne dañ koy génnee publier ko ne diw ak diw ak diw ak diw ñoo bokk, kon nañ fa dem. Moo tax am na ñu bari ñoo xam ne faat nañ leen. Boo seetloo buñ faatoo xam nañ sant yi ñu sant, boo xam ay gendarme yi fi faatu woon, yéen a ngi leen di fàttaliku. Am na keneen koo xam ne kii tamit faatoon nañ ko ci manifestation itam, doon nit ku siiw koo xam ne kii ab néewam sax yéex nañ koo joxe. Sant yi xool nañ ko xool foofu. Loolu mooy problème bi, mais pas askan sangam diw def koo bañ wala nangam ak nangam. Donc noonu rek lañ ko war a jàngate. Mais affaire ethnie moom bu soobee Yàlla gaw mën a ci biir Sénégal gi dina fi dox, ndax ñi sant Diop ñi ngi tooñanteeg Njaayeen yi, ñi sant Fall ñi ngi sant tooñanteeg Ñangeen yi, ñi sant Diouf ak Seen ak Ngom ñi ngi fayante, ñi ngi kalanteeg waa Payeen ak ñi sant Fay. Non, maanaam loolu nag waxu politique nag léeg-léeg day jóg. Waaw, da ngay dégg sax ñu naan waaw parti sangam ñoom ñëpp bu ñuy voté diw la ñuy voteel ndax ñoo féete bët gànnaar réew mi nangam. Yooyu yëpp ay waxu politique rek la, waaye lu bu wax ji moom mooy Sénégal du ma sa yegg foofu. Politique nag ñaare lambi golo la rek. Waaw.
Jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yépp xam ko ci. Recette bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam. Di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg. Nañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom. Ci juboole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo. Taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw. Jëmale ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko. Ak liy waral nit ki tàkk ba faaw. Secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara. Képp ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé. Ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan. Xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan. Li tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara. Ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi. Dal nañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi.